Mbaye, ginnaaw bi nga nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokku internet yi, Mbaye, chaque jour Mbaye ci détail, chaque jour Mbaye ci coow. Mbaye, mën naa ne boo jógee ci lii rek yaa ngay dem ci lee, nga joteeg sa xarit, sa frère ki nga xamante ni mooy Pawlish Mbaye, ngeen amoon fi bagaar ba affaire yoon am ci. Loolu fay yi nan la demee? Parce que wax ji bari woon na, coow li bari woon, ñi naan Mbaye tooñ, ñi naan Pawlish moo tooñ, mais toor bi yëpp nag yow lañ ko joxoon, xaw ma nag nu mu demee.
Xam nga toor bi il faut ñu jox ma ko, parce que dafa am ñoo xamante ne Sénégal ñu bëri bëgg nañ maa bëri, bëgg nañ maa dugg, mënuñu maa dugg. Man kenn du ma gis, kenn du ma gis soirée, kenn du ma gis, kenn du ma si gis ngénte, kenn du ma gis xew, du ma jël sama téléphone, ku ma woo du ma la jël. Xam nga ku bëgg a wax ak man du mayu ma fu ma wax ak yow.
Foo teg loolu yow?
Waaw kay, loolu moo tax nag di nga am ñoo xamante ne su ma defee toor, ñëpp dañuy profité génn pour bëgg ku si nekk ma tontu la. Tontu boobu nag, ah, ku nekk day bëgg ma am soo waxee ni mbay moo kii mbay tal tal tal, man la tal tal tal, kon yoonu duggante day am. Ñi si wax ñëpp da nga gis ma tontu leen, tontuwuma kenn parce que nit ñi dañ may envoyé sax, mais xawma leen. Si yoon la lu ma def, nit ñi saaga, nit ñi teg ma toor force. Te man kilifa yaa ma bëgg, su may wax ak damay wax ak ay kilifa, parce que koo xamante ne Tahirou Sarr milliardaire daf maa jox cër, koo xamante ne Aziz Ndiaye milliardaire daf maa jox cër, koo xamante ne Macky Sall daf maa jox cër, damay wax ak moom, koo xamante ne Amadou Sall day wax ak man, koo xamante ne ñoom Babacar Ndiak day wax ak man, milliardaires yi di wax ak man.
Yow mi.
Lu ma toor day dañ naan ma mbay bokkoo si ñii, génnal ci coow yi baaxul, arrièreal, comprendre nga? Su ne force ma génn si koo xamante ne damay wax ak ñoom, lan lay doxee ay dof taxaw si internet, ñoo xamante ni amuñu liggéey, dañuy xëy suba ba jant soow, ah, dem nekk France wala foo xamante ne yor seen connexion di taal seen téléphone. Man dama am jot boobu. Ah, man TikTok rek, TikTok sax du ma ko gis, say may affaire rek laay dugal, mais du ma jékki sax di wax di dugal TikTok, dama am jot boobu.
Mbay, tooñ gi pour lan la? Nga fekk sa nawle taxaw, nga tuumaal ko, am benn baat boo yëkkati teg ko ci kawam, loolu pour lan la sa digganteeg Pawlish Mbaye?
Dama ne woon sax loolu duma si waxaat parce que damaa teg damaa góor, parce que dafa mel ne loolu la quoi. Pawlish ak fu muy mujj, li muy dund sax, su ma leen ko waxee, su ma toogoon ne dinañ ko wax li muy dund sax, da ngeen naan moo raw góor jigéen. Waxuma lépp, man dëgg ma rey, man dëgg rek laay wax. Man comme li ko man dëgg rek laay wax, man duma naa fekk, ah, duma naa fekk, waaw, duma naa fekk, duma dara. L'essentiel dëgg moom la ma koy wax. Fatou Mbaye, Fatou Mbaye, Pawlish li muy def moo gën sax sedd góor jigéen. Billaahi, su yemoon si loolu rek sax mu ne, xam nga dama la ko boros rek noonu, parce que dama ko doon cokkaa su kii ma wax ko lu muy dund, loolu boros la.
Loolu fan la amee woon, fan la amee woon?
Suñu émission guddi gi, waaw, moom invité wuñ ko, lu muy ñëw, moom invité wuñ ko de, lan lay ñëw foofu?
Mais dama fa tuwee bay ni yow dañ la dàq ci foofu nga doon liggéey.
Fan?
Ndax loolu nga def.
Guddi gi commencé waan na.
Mais dàqoon nañ la.
Non, coow lee bëri woon moo tax ma teg toog. Waaw, parce que da ngay gis sax sooy nekk direct sax ruube yi, gars yi dañuy ruube di la kii. Waaw, man l'essentiel, man internet dama see soriwul, comprendre nga ne dañ may wax rek. Waaw, dàqu ñu mën a démb rek am naa émission, xam naa da ngaa gëj a seetaan.
Mais affaire yi nan la mujjee? Parce que amoon na ay plainte, kii di Pawlish dóoroon na la ba gaañoon la, nga def plainte, fan la mujjee? Parce que yaakaar naa ne affaire yi mujjeewul fenn de.
Non, affaire yi comme li ma la waxoon rek, ñi ma respecté samay kilifa ñoo leen génn si ba pare. Xam nga man damaa rus Waly, damaa rus Ndiogu Mbay, damaa rus ay ñoom Njaga, dama leen rus daal ak ñoom Aziz. Boobu boo soo xool sax ñi Waly jour temps yooyu nekk fi, nekkul Sénégal, dañ maa woo appel Appel WhatsApp, dugal Pawlish, dugal ko ne ko ma ni buñ laay walaay taalaay baal naa ko.
Mais yaa tooñ yow.
Ah, tooñ.
Yow yaa tooñ.
Tooñ ma de. Pawlish a dàq tooñ Sénégal. Pawlish moo dàq tooñ. Est-ce que xam nga ne man maa ko gën a mën a tooñ? Man maa ko gën a réew fuuf. Pawlish, xam nga lu muy liggéey? Pawlish courtier la, courtier, courtier la. Pawlish li muy def moo gën a, li muy dund moo gën a raw góor jigéen. Pawlish courtier la. Maanaam yow am benn xale bu ku la nopp, woo Pawlish ne ko Fatou Mbaye laa nopp. Pawlish jox ko numéro am, kooku fay ko. Waaw, loolu mooy liggéeyam, courtier la. Xam nga loolu moo gën a moo.
Loolu lu la ci leer, loolu danga ci am ay preuve wala lan?
Courtier la, courtier la. Yow, courtier la. Billaay wallaay taalaay, Pawlish courtier la. Day fayeku. Moom amul liggéey. Pawlish amul liggéey, amul dara. Yow loolu courtier moo gën a dox Sénégal. Day dem fii ba France, ay kii di maye jigéen. Pawlish, billaay wallaay taalaay.
Yaa ngi tooñaat de.
Billaahi, Pawlish góor courtier la. Billaahi, Pawlish, gëm leen ma ngir Yàlla, Sénégal, gëm leen ma li may wax. Oh, billaahi, gëm leen ma. Pawlish sax li mu naan ay day sëy ni day bees. Billaahi wallaay du bees. Billaahi wallaay taalaay, Pawlish du bees. Man ni ma xawul Pawlish, Pawlish dafa mel ni sama loxo laa ko téye. Pawlish du bees de, da leen nax. Oh.
Mais Mbaye, baalul Kouthia rek, baalul Pawlish, ma naan Kouthia, man Kouthia ba baalu.
Taxawal, taxawal, Fatou Mbaye. Sama yaay daf maa woo, may jooy deux fois deux saa yu ma wooy ma.
Tuur yi dafa metti.
Taxawal, deux yu ma dóor yi 17 coups la dóor.
17 coups la.
Xoolaat leen ko, 17 coups yoo xam ne dafa maa bett. Boo xoolee sax xam ne dafa maa bett ak naqar bi ma dund yëpp si metti. Mënu ma woon tëdd si lal ndax metti.
Fan la la gaañoon? Fan la? Mën nga ñu ko wax?
Fii la ma gaañoon. Wér na, wér na, wér na. Affaire bu garaaw a garaaw a garaaw. Billaay wallaay taalaay, wér na. Loolu lu metti la ma def Pawlish. Moo tax su ma la koy expliquer sax danga naan ma lii da ngaa war di jooy sax chaque jour. Billaahi wallaay taalaay, billaahi wallaay taalaay. Non, affaire bu doy waar, bu doy waar, bu doy waar, bu doy waar. Pawlish Mbaye la ma def. Pawlish moo xam ne beneen affaire. Pawlish du sëy. Xam nga lan lay def Pawlish su mayee jigéen? Pawlish du dafa am vice, vice, vice. Pawlish laa leen wax, vice. Xool moom, comme woo ma, comme woo benn waay néegam, boole leen ak jigéen ñuy sëy, comprendre nga, ñuy def yëf saay-saay, moom mu toog ne di mballu. Moom loolu mooy vice am. Billaay wala ay, gëm leen ma, damaa bëgg Sénégal ngeen ubbi seen bët, ngeen xool ma. Billaay, ngeen xool li may wax, ngeen jàngat Pawlish. Non, Pawlish Mbaye du sëy, dañ ma. Billaay, loolu mooy vice am. Billaay, du bees. Moo tax mu dox si Sénégalais yi, mu dox si seen kaw, ah, pour ngeen xam ne Pawlish day bees. Mu naan damay bees, damay bees. Billaay, beesul. Pawlish day boole ay xale yu jigéen ak ay xale yu góor, comprendre nga, ñu mu toog fee suñuy bees, suñu kii, moom muy mballu. Pawlish lu la bi, oh, lii dama si am lu ma leer, na ma yóbbu fa ma neex. Billaay, dama si am ay preuve yu ma leer. Pawlish Sénégal, c'est que su may wax dañuy teg ne kii fenkat la wala ay, mais samay wax jalu mbuus la. Billaay wallaay taalaay. Fatou Mbaye, gëm leen ma ngir Yàlla, gëm leen ma, gëm leen ma. Demaat leen ci Pawlish, ngeen laaj ko lan lay dund. Loolu lii lay dund.
Te yow nga ni yow doo bàyyi Pawlish.
Non, wax na laa koy bàyyi. Lii lay def, lii lay def. Su dee sàcc, dama naan ko sàcc la. Waaw, lii lay def. Waaw, lii lay def. Waaw, Pawlish du sëy, day mballu, mballooy liggéeyam. Ah, day wut ñaari jigéen yuy sëy, comme ñaari góor ak jigéen yuy sëy, comprendre nga, suy kii muy mu nekk foofu di mbalu. Loolu yoon la. Loolu Sénégal tamit si policiers yi, oh sama xarit bi, policiers yi liggéeyuñu, gendarme yi liggéeyuñu. Yooyu yëpp dañ leen war a, dañuy war di dugg si affaire yi, di xool, di contrôler. Billaay, liggéeyuñu. Dañuy war liggéey di jàpp ñooñu genre yooyu. Su amee si Sénégal, dañ leen war a tëj, jàpp leen, yóbbu leen, parce que dañuy yàq jeunesse. Police baaxul si jeunesse.
Mais yow sa plainte bi tey gis nañ nga def plainte, mais plainte bi mujjul fenn.
Non, waaw, dañ maa ñaan, dañ maa ñaan. Waaw, dañ maa ñaan. Baye Ndiaye moom ma woo ne ma retiré
Yow yaakaaroon ne tey boo demoon ci plainte bi, yow Pawlish du am dëgg sa kaw.
Billaahi wallaahi, dañ ko doon tëj. Billaahi, Pawlish, ndekete Pawlish dafa bëri ay plainte foofu.
Tegal nañ ma Pawlish am na fa 17 plainte yoo xamante ne dañ ko fa baal, dañ koo baal 17 plainte. Otom bi amul kii, amul ay kii, amul dara. Xam nga la dafa bëri yoo xamante ne dégagement yoo xam mi ngi koy def ba pare di namp, di sëy ay xale jigéen yoo xam ne leen di nax, du leen fay. Ñooñu tamit porte leen plainte. Comprendre nga? Loolu il faut mu bëri fa ay plainte, xale yu jigéen yu bëri yoo xamante ne police suy bëgg a kii moo amul gel, amul dara. Fee ma Almadi lay nekk di ramasser xale yu jigéen ñi taxawaal foofu, di yóbbu kër seen kër. Comprendre nga? Di la nax, di la nax nag ba xëyee la. Comprendre nga? Kooku su demee police fay téléphone am, du la fay. Waaw, loolu plainte yi day bëri. Waaw, léegi nag policiers yi sax ñoo ma doon ñaan man, gendarmerie si boppam.
Tamba am pour nga bàyyi.
Tamba mi ngi may dégg, dafa ma doon ñaan, billaahi, naan ma baal ko. Waaw, yow Fatou Mbaye, kan moo nekk si dëgg? Fatou Mbaye, kan moo nekk si dëgg?
Ah, Sénégal ñëpp ne nañ yaa tooñ.
Waaw, yow Sénégal, bàyyi leen mag Sénégal. Waaye Sénégal ay waaye yow ay malfaiteur fi nekk. Ah non, Fatou Mbaye mer, damay mer de, barke alxuraanu karim damay mer, billaahi wallaahi taala.
Bul mer.
Gëmal li may wax, gëm ko, da nga ko war a gëm. Gëmal li may wax, dëgg la, dëgg la, gëm ko.